Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar yéen ñëpp, di jégalu ñëpp, di wax man la monsieur Samb, ambassade Sénégal Banjul, service consulaire ambassade Sénégal Banjul. Waaw, ambassadeur moo waxoon pour ma jàllaleel ko communiqué bi que ni tey dafa amoon ay Sénégalais yu doon dem màggal ak ay Gambien yëpp, ñu téye leen ci police immigration bi nekk Amdalaay ak bi nekk Farafenni yëpp. Dañ leen téye woon parce que autorité gambien yi dañoo joxe woon ndigal ka ni bu benn oto jàllati parce que frontière yi dafa tëj. Bi loolu amee aussi, ñu informé ma, ma woo ambassadeur, ma wax ko. Léegi nag ambassadeur def na pexe yëpp, woo na ministre bi, jokkoo naag gouvernement bi, woo na ministre yi ba def na lépp ba bàyyiwaat nañ oto yooyu pour ñu mën a dem dugg dem màggali Sénégal. Waaye tamit autorité yi dafa am luñ ko wax. Liñ ko wax mooy du ñu téye ñu dem parce que moom woo na leen autorité yi ba lijjanti ko ak ñoom. Waaye képp koo xam ne aussi dem na màggali, na fexe buy delsi na am test coronavirus boo xam ni du ëpp 3 fan. Test boobu mooy mën a tax mu dugg si waat biir Banjul, parce que Banjul aussi ku ne xam na ni territoire jàmbur la. Sénégal moomu ko, Gambie moom territoire am. Donc ñoom aussi ñooy teg seeni règlement yi nga xam ne moom mooy dox ci seen biir réew. Nee na bi loolu amee, bi ñu leen téye ci suba, bi ñu informé ambassadeur, ambassadeur dox na ci ay tànk, dox na ci ay jéego, jokkoo na ak autorité yi, wax na ak ñoom bañ nangu leen a bàyyi ci mbur ñu mën a dem ci jàmm ak salaam. Waaye teewul aussi que li ma wax rek, képp koo xam ne dem nga màggali, booy ñëw fexeel ba amaale sa test coronavirus boo xam ne du ëpp 3 fan nga indaale ko. Loolu mooy tax nga mën a duggaat ci réew mu Gambie bii. Ku ko deful nag, ay daan yiñ ci wax mooy boo ñëwee dinañ la mettre en quarantaine, te buñ la mettre en quarantaine, yow yaa jël sa bopp en charge, yow yaa jox sa bopp lekk, yaa jox sa bopp naan ba sa quarantaine di jeex. Léegi nag bala ci loolu di am, nee na commission yeeg ñi nekk ci dëkk dëkk gox goxaan yeeg pour ñëpp ñu mën a informer ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen wet, pour xamal leen que ni ku dem aussi Sénégal, ku dugg bépp booy wàññeeku war nga am test coronavirus ci ak yow pour nga mën a duggaat ci biir réew mi. Boo amee test coronavirus nag boo xam ne bu négatif la, loolu moom bu neexee Yàlla, incha Allah, boo ñëwee doo am benn problème, da nga dugg. Waaye képp ku ci deful test coronavirus aussi, boo ñëwee it quarantaine bi moom, allah kuli aali foog ñu quarantaine la, te buñ la quarantaine it yaa jël sa bopp en charge. Loolu la waxoon ma jàllale ko pour ñëpp mën ko yëg, ñëpp mën ko xam. Maa ngi jégalu nag bu baax, maa ngi jégalu baax.